313 digital, mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare, di safoo, di leen safoo te di leen gërëmit ci ànd bi nga xamante ne am ngeen ko ak programme 313 digital, comme niñ koy defee al ajjuma bu jot, di ànd ak ki nga xamante ne moom moo di Yaay Adama Sakho, di càmbar lépp lu jëm ci actualité ci réew mi ak foofule ca bitim réew. Ñu ngi leen di nuyuwaat, di gërëm ñëpp ñoo xamante ne heure bu ñu taalee rek ñoom ñu ngi ñëw, ak ñi nga xamante ne retour yi ñuy am yëpp dañuy ñëw à chaque fois di ñu wax ne émission bi rafetlu nanu ko bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen di gërëm te di leen jaajëfal, te di leen ñaan rek bu ngeen di seetaan ba ci yàgg, n'oubliez pas de vous abonner, d'activer vos cloches de notification, xam ne 313 seen yëfi bopp la. Yaa Adama Sakho, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ziar.
Vito Gaye, maa lay nuyu, borom Kaarang, maa ngi koy nuyu bu baax. Gay mool, maa ngi nuyu Aydara Chérif, maamu Chérif yi, maam bu mu am Chérif la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Maa ngi nuyu Sénégal gépp, maa ngi nuyu Bijou, di nuyu kilifa gi, nuyu monseigneur Benjamin Ndiaye, monseigneur André Guèye, maa ngi nuyu Sénégal gépp, Vito.
Ayca, ñu jàll ci woote boobu nga woote woon.
Nga baal ma. Maa ngi nuyu imam kii Serigne Ibrahima Dramé, maa ngi koy nuyu, kilifa googu bu baax, Vito. Daf maa woo téléphone, ndeysaan ndeysaan, nuyu ma, mu nekk ku baax, Dramé Kanji Soose, nga xam ne maam bu mu am sëriñ la, maam bu mu am boroom xam-xam la. Ma koy nuyu bu baax, Dramé Kanji Soose. Maa ngi nuyu tam sa xarit bu ñuy wax Fallou ki ñang, maa ngi koy nuyu bu baax. Imaam, jot naa nuyoo bi. Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi ziar ñëpp. Imaam, maa ngi lay ñaan Yàlla bàyyi la ba si kanam a kanam, nga fekkee lépp ta nga tal ko ci barke leeru Alxuraan. Yow sa dënn Yàlla rek a ci nekk. Dramé Kanji, jërëjëf. May nuyu tam imaam Dramé, Vito. Suñu sama kilifa googu, maa ngi koy nuyu bu baax, moom tamit Dramé Kanji. Maam yu ñu am rek sëriñ la.
Ayca, kon yaa Adama, woote boobu nga fi woote woon, fan la yëf yi mujj actuellement, muy wàllum sarax boobu?
Waaw Vito, ñi ngi toll ci 2 million ak tuuti. Lan moo des? Kaamil yi rek moo des. Ñi ngi sant Yàlla baax, di julli si yonent bi. Li manqué ci gëléem yi tuuti la, tuuti la, bu matee 300 000 ci la yem. Mais kaamil yi moo ma gën a farataal, kaamil yi moo ma gën a farataal, moo gën a ub sama bopp. May nuyuwaat Sénégalais yi, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Te képp ku ci def sa dërëm, yàlla na Yàlla teg loxo sa njaboot, yàlla na sa njaboot barkeel, Yàlla bu sa njaboot sonn ci barke leeru Alxuraan. Ma bëgg kaamil yi des, ku ci nekk na ci barkeeluwaat. Kaamil kese moo ñu dese, muy 313 kaamil, moom kese moo ñu dese. Sarax bi mat, ñu def li ñuy def benn yoon. Suñu toggee laax, bu ci matee xamdulilaay, su ci matul ñu wàccee kaamil, saraxe kaamil yi, saraxe ndawal bi. Loolu laay ñaan Sénégalais yi. Maa ngi tàllalaat ñëpp loxo, maa ngi tàllalaat ñëpp loxo, doomi aadama yëpp, na ñëpp barkeelu ci kaamil bu, ndax kaamil dafa nekk loo xam dafa am secret bu Yàlla dëxañ ci biir kaamil. May ñaan nag ku ci nekk na ci barkeelu ci kaamil bi te Yàlla kese tax. Maa ngi ñaan Sénégal yëpp ñu barkeelu ci kaamil bi, Vito. Vito.
Ban mbir tamit mooy ban soxla la nit mën a am ba woote ci numéro Yaay Adama Sakho yi?
Waaw Vito, xam nga fan semaine yëpp waxuñu ci wàllum liggéey bi. Dañuy ñëw rek ci wàllum li xew ci àdduna bi. Vito, mooy li ma ko waxee, garabu asma bi ñëw na. Képp ko am asma, dinañ la defal traitement, ñetti doon traitement, nga wér dem sa yoon. Dootoo jënd garabu hôpital, dootoo jël sa doom di yóbbu hôpital, te sa doom dina wér pëlëng ba nga xam ni sa doom wér na ci kàttanu Yàlla. Ñaareel ba, képp koo xam ni am nga damm-damm, ma di ko wax, soo ñëwee dinaa la ko moccal ba mu wér ci kàttanu Yàlla. Garabu asma bi nag, mun naa ne fayeeku ma ci dara, mais nag na nga xool li nga xam ni moo jaadu, nga xam ni boo demoon hôpital dañ lay teg lu metti nga fay, parce que garab nit boo koy faj wala nga def ko di ko defal ñaan, bu ko fayeeku yenn somu xaalis yi, boo ko fayee ko rek Yàlla du ci def barke. Képp koo xam ni daal am nga wéradi yaram boo xam ne xamoo ko, mu jaaxal la, soo ñëwee dinaa la gëstul, xoolal la lan la, te sarax bu ma la génneel, boo ko defee jàmm rek nga ci am ak ndam rek nga ciy gis ci kàttanu Yàlla. Maa ngi nuyu waa Sénégal yépp, Vito.
Nuyu waa Sénégal bi yëpp.
Waa diaspora.
Ak waa diaspora yi.
Bàyyiwuma kenn. Di leen gërëm, surtout waa diaspora, Vito. May nuyu waa diaspora, da nga fa am soppe Vito yu baree bari. Ku woo daf ma naan: "Ay Adama, nuyul ma Vito Gaye, damaa bëgg Vito Gaye, damaa bëgg Vito Gaye." Te ku la bëgg amoo fayam. Vito, nga di leen ñaanal waa diaspora, ñaanal leen Yàlla may leen gudd fan, may leen wér. Dañuy wuti foofu ñu am ko te mu nekk seen njiglaay.
Lépp luñ fa wuti, Yàlla na barkeel te mu nekk seen jiglaay. May nuyu Vito, yaayu askan bi ca Italie. Maa ngi koy nuyu bu baax. Fall Ndiaga, maa ngi lay nuyu baax, yaayu askan bi, nuyu naa la lu baree bare. Yaa Ada, maa ngi lay nuyu. Jërëjëf. Mëlfa bi dinaa ko sol nag, xam naa du yàgg dara, dinaa sol mëlfa bi nga tegoon ci brodé bi.
Ayca, yaayu askan wi, ñu ngi koy nuyu, di nuyuwaale it Massamba Diouk, ñoom ñëpp ñi nga xamante ne fekkoon nañu leen foofule ca Italie. Làmmeñu daaru, Oustaz Thieb ak Ndiaye Touba tëj nañu leen 3 weer. Làmmeñu tëj nañ ko 3 weer, Ndiaye Touba 2 weer. Ban jàngat ngay am ci loolu?
Waa, jàngat bi ma ci def, Vito, xam nga nit moom loo féete féete féete, soo gisee dëgg da nga naan dëgg ngi ni. Vito, Sonko daf ñu ñaax ci nga moytu, boo takkee caq na nga moytu ko xëcc sa caq mu dagg. Xale yi nañuy moytu am yenn wax yoo xam ni Sonko rek ngeen di indil problème. Parce que dëgg la, Jomaay suñu rakk la, Jomaay suñu doom la, ak lu mën a am nag, Sénégal la bokk, suñu doom la, suñu rakk la. Yàlla def ko mu nekk njiitum réew. Waru leen génn taxaw naan kii dee, kii naan dee laa ko yéene, kii naan lafañ laa ko yéene. Nit ku nekk rek xool ko ci sa bopp. Yàlla dëgg rek la bëgg, nit du tooñ. Yàlla dëgg rek la bëgg. Ak lu ñu far far far, ak lu ma ànd ànd ak yéen, ak lu ma ànd ànd ak Sonko, su dëgg jotee waxal nit ki dëgg. Man loolu moo tax ñu ba dañ naan ayaa dangaa naqari deret ba dof. Déedéet, naqariwu ma deret ba dof. Dëgg su jotee neel yow mii yaa tooñ, li nga def du yoon, li nga def defloo wuñ la ko. Te ñoom li ñu def Sonko defloo wuñ leen ko. Taal sa caméra, ñëpp di déglu. Jomaay sa seen mbokk la, Jomaay sénégalais la, Jomaay du beneen xeet, ci dëkk bii la bokk, juddoo ci dëkk bi, yaroo ci dëkk bi, muy suñu président, muy suñu njiitum réew. Ak lu mën a am nag digganteem ak Sonko, digganteem ak Sonko la, ñu jox ko cër bi ñu ko war a jox. Loolu mooy li jaadu, loolu mooy dëgg. Waru leen taal seen caméra, kii naan dee laa ko yéene, kii naan lafañ laa ko yéene. Jox leen ko cër, ngeen maytu tooñ. Tooñ baaxul, parce que tooñ bi ngeen di tooñ Sonko ngeen di indil problème. Parce que yéen ñëpp ci njabootu Sonko ngeen bokk, ñun ñii ci njabootu Sonko la ñu bokk. Man mii yéenewu ma jàpp bi ñu leen jàpp, metti na ma ba ci kanamu Yàlla. Mais nag bu ëllëgeetee bu ngeen ci génnee, dee leen xool jubbanti sax. Nit mun nga wax la naqari te fekk doo saaga, doo yéene nit ki dee, doo yéene nit ki lafañ. Loolu laa amoon ci lu may wax ci ñoom laa muñ jaar. Ma ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla teggi leen yéen bi ñu leen yéen ci barke leeru Alxuraan, Vito.
Demoon nañu bay wax sax ne seen télé boobu am nañu convention wala benn mbir boo xamante ne contrat bu 50 millions foofule ca Lonase. Ndeke yooyu yëpp ay wax yi naxa saxandang la. Télé ba lañ acharné wu. Mais dara amu ci. Waa Lonase sax génn nañ wax ne nañ génne yooyu ñuy wax.
Mooy indi li may wax. Xam nga, gis nga, Sonko daf leen moytuloo. Mooy indi li ma lay wax rek. Gis nga, am na nit ki fu mu bëgg a jaar ci yow, li mu bëgg ci yow da koy am. Surtout koo xam ni nag borom doole la. Li ñu naan doomu aadama, nit ku dul état doo xeex ak état. Ñoom dañoo yor doole. Te Sonko da leen a moytuloo, moytu leen, moytu leen. Seen télé boobu bari na ñoo xam ne li ngeen di def neexu leen, te suñu sañoon suba suba ñu tëj ko. Kon nag su ngeen xamee ni noonu ngeen mel, ngeen xool seen taxawaay, li ngeen di waxee ak ni ngeen di defee. Parce que bu dul dara rek njiitum réew la nag. Bu dul dara nag faruma ak moom, ànduma ak moom, musuma ànd ak moom, te àdduna du neex ba ma ànd ak moom. Mais lu mën a am rek mooy seen njiitum réew. War ngeen xool nu ngeen di waxee ak moom, war ngeen xool nu ngeen di génnee seen kàddu, parce que dafa yor soxna, yor njaboot, yor yaay, yor papa. Papaam yéenewu ko mu dee, waajuram bu jigéen yéenewu ko mu lafañ. Kon dee leen defaraat seen wax, ngeen sàmm seen télé boobu nga xam ni ëllëg ñoom duñ ci am yoon. Ndax nit ki su amul lu mu lay jàppee du ñëw di la jàpp, su amul lu muy tëjee sa télé du ñëw di tëj sa télé, Vito.
Ayca, bu amut lu mu lay jàppee ak bu amut lu muy tëjee sa télé. Mbirum accident yi ci màggal Touba geek ministre des transports bi ñu gis mu nekk biir këram di sañseeg di taxawaaloog di wax lu ko neex, ban jàngat nga ci am?
Ñaawlu ko, ñaawlu ko, Vito, ñaawlu ko ba ci kanamu Yàlla. Gis nga, mbir bu ñu la ko dénkee, na nga ko doxalee niñ la ko dénkee. Gis naa ko, wane nañ ko ci internet bi, ma nekk lu ma ñaawlu. Vito, may ñaan xale yi de leen daw dànk, ngeen sàmm seeni bakkan. Yenn yi du rab, du jinne, du dara lu nekk ci tali bi. Yenn yi lan la? Reewande la. Gis nga Vito, Yàlla dëgg rek la bëgg. Yenn yi du rab, du jinne, du dara. Yenn yi reewande la. Da ngay gis xale boo xam ni bu amee ay atam, 20 ans la am wala 25 ans, nga yor oto di xëccoonteeg sa moroom oto. Sa moroom oto boobu ngay xëccoonteel mi ngi yab ba fees, yow nga yab ba fees. Te boo doxee ndànk di nga yegg, boo dawee di nga yegg. Kon nga dox ndànk te yegg ci jàmm moo gën lor ay doomi aadama, faat ay bakkan, te lépp ci sa coobare la jóge, Vito.
Lépp si sa coobare la jóge. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax a baax a baax, di leen ziyaar, Te di rafetlu waale jotaay bi nga xamante ne moom ngeen di am ak 313 digital. Fan yiyee yaa Adama, gis nañu benn jigéen di Fouta Tampi génn, ñu ne dafa am feebar bu ko dal ak yooyu. Yàlla na ko Yàlla saafaraal. Waaye ban jàngat ngay am ci kaawam ak diggante moom ak ñii di live ak ñooñu?
Vito, dama la seetaan nga wax wax ju am solo. Gay sama xarit la nag, Vito Gay, mais dañuy xulloo balaa caméra yi tàkk. Dafa nekk nag nit ku dëgg, moo tax ñuy xulloo. Moo tax toujours damay rafetlu ay kàddoom, damay déglu ci moom, damay bàyyi, damay jàngatee ci moom, wax dëgg Yàlla. Mais dafa bari problème, problème rek la fees. Fouta Tampi dafa am wax joo wax, Vito, wax ju am solo. Gis nga Vito, ngor, ngor kenn mënu koo jënd, te ngor kenn du ko jënd. Gay Vito, da nga ne la ne ca biteel ba mooy xeeñ ca saañ ba. Maa ngi lay déglu bu baax gay. Ñaareel ba, Fuuta yéene wuñ ko daara mu dal ko, ndax suñu doom la, suñu rakk la, suñu doom la, suñu rakk la. Gis nga Fuuta dafa amoon bëreet, dafa amoon jóg bu gaaw, mu am wàcc bu gaaw. Lu ko indi nag lan la? Dama naan wor la, te wor baaxul. Fuuta dama bëgg nag ku ko xam dama ko daggal. Man sa yaay, man ku la bëgg nag, dama koo bëgg nag, wax dëgg Yàlla dama ko bëgg, dama koy bàyyi xel. Mais dafa am loo xam ni Fuuta wor la, te wor baaxul. Wor kenn du ko def rek ba reetaan ba kekku, déedéet. Da nga àndoon ak say nawle, nga jóg ne Fuuta Tampi, nga am ay leader yu dëkk Fuuta, bokk Fuuta, juddoo Fuuta, di ay doomu Fuuta. Ñooñu ñëpp bokkoon ci nguuru Macky Sall. Yow nga nekk xale bu ndaw, nga jóg lancé sa bopp Fuuta Tampi, ñëpp am ci yow ñeewante, ñëpp bëgg la, ñëpp jàppale waa Fuuta, parce que Fuuta ku fa demul rek xamoo Fuuta nu muy dundee. Fuuta ku demul Fuuta rek xamoo ni Fuuta dañoo sonn, te effectivement dañoo sonn. Noonu sa ni nga ko wootee noonu, noonu lañ ko, noonu la wuyoo Fuuta Tampi. Nga amoon béréb boo xam ni tey soo ci góorgóorlu woon, ni ko Vito waxee, munoon nga doon député, munoon nga nekk lu nekk ëllëg. Mais déedéet, da ngaa dem jaay sa ngor, te ngor kenn du ko jaay. Da ngaa dem fecci kóllëre ña nga àndaloon, nga wan leen ginnaaw, tourné leen doo dem tourné ànd ak ñeneen ñu lay tëggal ay millions, ni ko Xalifa Kalifon waxee, ñu lay jox ay millions, ngay noos ci millions yooyu di gundaandaat. Ñooñu nga àndaloon ak seen xol tàng, aqu nit ñooñu ñoo la topp Fuuta. Tey Fuuta Tampi boobu nga doon woote, boo ci dëggaloon sa bopp, jëloo dërëmu àdduna jiital ko, jëloo weccitu àdduna jiital ko, tey da ngay doon dara ëllëg. Tey Fuuta ñëpp dañ laa bàyyi. Tey ñi doon ànd ak yow ñëpp bàyyi nañ ci nguuru Macky Sall. Amul kenn koo xam ne tey na la fekk fa nga toog mu ne la 1 million bi jël ko wala 2 millions yi jël ko faj sa soxla. Kon Fuuta, dama lay ñaan nag, Yàlla na suñu Borom defal la nga wér. Mais lépp lu la dal, war bokk na ci Fuuta. Lépp lu la dal rek war da cee bokk. Amaana ni nga jógtee woon neexul woon leader yi bokkoon ci Macky Sall te dëkk Fuuta. Loolu moo tax ñu fexe ba meeb la, ba dugal la ci biir saako bi nag. Bañ la dugalee ci biir saako bi nag, ñu moom la nag. Bañ la moomee, jël la, dañ la jël di leen def, dañ la di la utiliser ba def leen nu leen neex. Ba tey ba seen nguur jeex na, tey ji nekkoo dara lu dul da ngay wër naan dama feebar, dama nangam, di jooy ci internet bi, te loolu rafetul. Da nga yor ay doom, te sa doom yi dañuy màgg ëllëg, da nga yor doom yu jigéen, dañuy sëyi ëllëg. Del sóoraale loolu. Ngor, gor bu mu la tee goree di nga dund ci li nga xam ne lii mooy sa wërsëgu àdduna, te bàyyi laay fi ngay taal di wax sa naqar ak li ngay dund ak di wane say ween. Loolu baaxul. Nit feebar na, jël feebaram nëbb ko ba mu génn àdduna, ba mu génn àdduna ñu doo xam ne lii moo ko yóbbu àllaaxira. Kon nëbbal sa feebar boobu, bul waneeti sa ween, bul waneeti dara Fuuta. Loolu rek laa lay ñaanal. Maa ngi lay ñaanal nag, Yàlla na suñu Borom may la nga wér ci kàttanu Yàlla, ci barke leeru Alxuraan fi.
Élection locale yi nga xamante ne Diomaye jàppagu ko ba tey, ban jàngat ngay am pour
Diomaye du ko gaaw a jàpp. Du ko gaaw a jàpp, du nekk lu muy gaaw a jàpp, parce que Diomaye pareegul. Élection locale yi, Diomaye du nekk lu muy gaaw a jàpp parce que Diomaye pareegul. Vito, loolu laa amoon ci lu ngay wax ci élection locale yi.
Mais nekkul daa pare moo tax mu war a jàpp ay élection, dafa war a jàpp élection.
Daf ko war a jàpp ci yoon, mais dama ne la moom pareegul ba di ko jàpp. Moom da koo war a jàpp ci yoon, mais moom pareegul pour mën a jàpp datu élection yi. Li ma la wax lu leer la, Vito.
Ayca, kon ñu ngi leen di jaajëfal yaa Adama, di ñëw tàggatoo rek, di ñaan it nga lancer benn appel rek pour waa CNTS, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy def wàllu maye deret. Nee nañu fan yi moom banque de sang yi dafa néew lool lool lool. Ñu ngi woo askan wi yëpp ci ñëw kii maye si deret.
Xam nga Vito, maye deret jaamu Yàlla la, maye deret jiyaat la. Da nga dimbali koo xam ni suñu Borom daf koo waroon faat, nga dimbali ko bi sabilillah.
Génn leen ngeen dem maye ji deret. Képp ku ko mën nga génn dem maye ji deret, du la wàññi dara, ndax loo def suñu borom dala koy fay. Boo defee benn bu baax, suñu borom dina la fay 10 yu baax. Kon génn leen ngeen dem maye deret. Bu ñu demee ba banque de sang yi di manqué deret, nga xam ne da ngay am sa malade, ñuy dem wëri deret buñ ko xitalee. Loolu wax dëgg Yàlla, ci réew mu toll nii nga xam ne ñu ngi nekk ci ay 18 millions ba jëm 19 millions, nañu jàppale ñi nga xam ne ñi ngi tëdd ci lalu hôpital yi te Yàlla kese tax. Yàlla may leen wér, suñu borom yëkkati leen ci barke leeru Alxuraan. Vito, damay ñëwaat ci sarax. Vito, nañuy génnee sarax, na ngeen di def bi sabilillah te Yàlla tax. Seeni milliards yi ngeen denc ci banque bi, seeni millions yi ngeen denc ci banque bi, da ngeen di dee ëllëg bàyyi ko fi, ñeneen dundee seeni millions wala seeni milliards. Soo gisee Arabie Saoudi la raw ñu, soo gisee dëkku arab yi raw ñu, du ma ne Arabie Saoudi kese, mais dëkk boo gis mu nekk dëkku arab wala dëkku naar, sarax moo leen di jëmale kanam. Génnee azaka dafa baax. Sénégalais yi, dee leen sarax te Yàlla tax. Su nit wootee mi ngi am feebar, nga gis koo xam dafa feebar ba ñor, ay mbokkam amuñu luñ ko fajee, jiyaat ci te Yàlla tax. 2000 ba nga koy yónnee, wala 3000 ba nga koy yónnee, wala 5000 ba nga koy yónnee, du wàññi ci sa dund dara, te Yàlla mun na am mu yokkaat say at. Dee leen dimbali nit ñi te Yàlla tax. Da ngay gis ku feebar am ordonnance su 2000, day wër ba sonn pour mu faju, wala mu dem jëndi ordonnance bi. Dee leen jaamu Yàlla ci li ngeen yor, di génnee azaka te Yàlla kese tax. Lépp loo defal suñu borom, boo ko defalee benn mu fay la 10. Vito, loolu laa amoon lu may wax. Vito, may tàggu waa Sénégal ba semaine prochaine, incha Allah.
Ayca, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, maa ngi tàggu ñëpp, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm. Comme ni ma ko waxee rek, garabu asma bi ñëw na, te képp ku ko naan di nga wér ci kàttanu Yàlla. Man du ma naxaate, wëruma koy naxaate, du ma teg dil, du ma dëbb li njaan. Lépp lu may lekk lu rew lay doon, lépp luy dugg sama biir bi lu rew lay doon. Te képp ku ma xoolal dinaa la génne loo sarax, te boo génnee sarax yooyu njëriñ kese nga ci gis ci kàttanu Yàlla. Vito, maa ngi tàggu ñëpp, maa ngi tàggu ay dara gay mool. Yàlla nañu Yàlla wane la waat semaine prochaine, incha Allah.
Ayca, kon ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, di leen siyaare bu baax a baax a baax. Ay dara, jërëjëf, jërëjëf yaa Adama Sakho, jërëjëf ñëpp ñi doon seetaan. Salaamaaleykum wa rahmatullah, ciao.